Ñu ne ñu ngi soutenir Ousmane Sonko. Gis nañ ngin gi neew ñu ne ñu ngi soutenir Ousmane Sonko, mais tey Ousmane Sow dafa génn gannaaw communiqué wala post bi Fadilou Keita daal di def. Ousmane Sow la mu tontu mooy que ne Fadilou Keita laajuñu ko mu ñuy wax la Ousmane Sonko wax, kon da ngaa sànq sàqami lañ cam, comme ni ñu koy waxee. De ce fait, nee na Fadilou épée de Damoclès bi dafa war a dal ñenn ci ñoom, te et puis buñ moytul, ils vont perdre li nga xamante ne moo tax ñu ñëw au pouvoir. GPS Medina la nekk moom Ousmane Sow, naka nga jàngatee ay kàddoom?
D'accord, loolu maa ngi ciy ñëw, Cheikh. Alors, Ahmed Souleymane Diop, merci beaucoup, Cheikh. Tey suñu juriste ba mel ñëwul de Dame.
Ñëwul.
Dame Dia.
Non, ñëwul tey.
Non, je sais pas, dégguma ko mu wax de. Alors wala boog wala boog xooluma ko.
Ah, bàyyi ma bippe ko, bàyyi ma bàyyi ma bippe ko.
Il faut écrire Dame Dia pour mu. Alors surtout Ahmed Souleymane Diop nee na moom, à son avis, nous devons organiser des prières nationales pour demander pardon à Allah. Dieu est en train de nous punir car le PASTEF a tenté de désacraliser les valeurs de la ville sainte de Touba. C'est pourquoi tout semble être en train de sombrer. Alors là aussi, c'est Ahmed Souleymane Diop, Juba Juba Diop Sandir ma Yaasin damay Samba Mbayaan. Tey moom bëgguma 50 000, 200 000 laa bëgg.
Daanaka nga xamoon ne yor nga yi.
En tout cas, merci beaucoup. Mais wax na dëgg nag là, c'est c'est à propos Voilà, sûrement comme dina tooñ wala dina tooñ, parce que tamit Touba, wax dëgg Yàlla, gi ñu bëgg a def, def ko pour poltukaay di yuuxoog di say ak di bërëngu.
Yérim loolu la wax, ah, nee nañ ndax dañoo tooñ wala yu am.
J'espère que loolu mën naa ñàkk. Dañu wax la bataille de Mbacké, mais Cheikh, li am mooy que ni vraiment les larmes de Les larmes de Mbacké wala boog la mésaventure de Mbacké.
De Mbacké.
Vraiment li fa am keroog, kenn xamut lu mu doon, doy na waar. En tout cas, merci beaucoup Ahmed Souleymane et je vous salue au passage. Alors li jeune bi wax, le GPS de GPS fan la?
Medina.
GPS Médina.
Waaw.
Médina bi sama koñ.
Waaw, sa koñ la.
Dëkk ma Médina de. wala xale di ma kal foofu.
Sa waa kër nee nañ Ma ne sa waa kër nee nañ.
Dëkk ma Médina.
Fa nga dëkk de.
Alors li am ma des mooy que ni Cheikh, kooku noonu daanaka li ma wax la sorewuñ lu ñu wax. Ah, je pense ñu toll ñu ay affaire de état d'âme. Le président m'a dit, le premier ministre m'a dit. Gis nga le fait de te donner de l'importance, di jaay damay déggante ak président, damay déggante ak premier, loolu lépp ñun amuluñu solo.
Jarul.
Li ñu gën mooy que ni Cheikh, ñu liggéey réew mi, teg ko dans de bons axes. Loolu la ñuy xaar ci li nga xamante ni si moom moo nekk ce régime de Pastef là, mais pas yenn ñuy wax. Gis nga cette bruit wala cette guerre entre Diomaye et Sonko, ça nous importe peu. Li ñu war a def mooy que ñoom ñu fexe ñu régler seen ay guerre interne du seen biir ba pare doxal réew mi. Mais nag wax dëgg Yàlla Cheikh, ñoo yaay nag di xeex. Cheikh, mënoo nekk opposition di xeex, di radicaliser wu, di accuser, di raconter des contre-vérités. Xam nga loolu nga xam. Maanaam nit li nga nàmp rek ngay gàll, te nit ni nga toll rek ngay waxee. Nit mënoo génne lu nekkul ci yow. Ni nga mel rek ngay waxee. Léegi nag bu loolu amee, Cheikh, ñoom bu ñu dikkee au pouvoir bëgg a doxalee nee noonu day métti. Parce que tamit ñoom maanaam bi dëkk bi di dox tey lu bari na bi Macky Sall di defar boobu ñoom taluñu ko. Dañ taloon mooy que ni mu sell mi demu fa, moo fa dem, xam na ko, xamu ko, oustaz bi moo ko wax, oustaz waxu ko ko, ah dafa am douleur lombaire, amu ko dara, daluma wetu gauche bi dafa commencé dem, neen dafa am problème rénal, neen Ousmane neen dafa am insuffisance rénale, Ousmane c'est lui dit, Ousmane m'a dit ci loolu
Di def des tests cliniques.
Waaye dañ maa aspergé benn liquide, diw moo ma téye. Ci loolu la nekkoon. Talluñu woon, maanaam ñoom bàyyiwuñ xel li nga xam ne moo nekkoon l'avancée de ce pays. Te pourtant moment boobu Cheikh, Macky Sall mu ngi téye diplôme bu Sénégal, diplomatie sénégalaise, taxawal fu nga xamante Sénégal nekk jàng bu nga xamante ni ñëpp bëgg a sëyax moom. Jamono boobu Cheikh, Macky mu ngi ji ma teg ay infrastructure. Wax naa la sànq, teg TER bii, BRT bii nga xamante ni day dàq pollution Cheikh, wàññi pollution bi. Léegi ñoom kii di dàq sur pollution, ñoom ñu indil ñu pollution. Indi pollution bi mooy que ni ay oto yi 8 ba 10 ans ñu andi leen ci réew mi, gën ñoo yokkal pollution, gën a boole leen moo nekk la circulation. Et au moment mu tegu leen benn route bu dëgër. Yéen andiwu leen route, defu leen dara, andiwu leen autopont, yéen dara tegu leen ko, naan da ngeen di yokk ay oto ñu ko yàpp.
Yabel la.
Yow Yàlla baax na li des.
Ah, mais nee nañ dinañ ko yóbbu ba Tambacounda.
Waaw, moo tax may ministre boobu li muy def, c'est à saluer. Wax naa la ko léegi. Nga man je sais apprécier les belles choses. Je l'ai dit que mbir mi kii bi, TER bi, ñu ngi koy jëlee jëm ñaar pour mu dem AIBD. Nee naa loolu c'est une bonne chose, te nee naa leen ku ci nekk ñoom loolu nga waroon a def.
Ministre bu nekk ak DG bu nekk, da ngaa waroon for li fi Macky Sall bàyyi.
Nga
Cheikh, nga continuer ko. Mais xoolal nekk fi. Tërërërër tërërërër te bu dul jeex. Chaque jour, chaque jour, pendant 2 ans. Ñu mel ni nan mooy anti kii yooyu nekk ci biir kër yi. Pere ko yooyu noonu. Wati Macky Sall moo def li, Macky Sall moo wax li, Macky Sall moo wax li, toujours toujours ci leen nekk. Mais nañ ñu may jàmm au moins.
Te yaa yor état.
Non, on en a marre. Yéen a yor état, yéen a yor police, yor gendarme, yor assemblée nationale, majorité écrasante, Cheikh. Ba ci maire de la ville de Dakar yéen leen ko jox, donte ni c'est illégal et illégitime. Ñu jox leen ko. Mais Cheikh, bu loolu amee ngir Sénégal wóolu la, gëm la, bëgg la. Sénégal yi bëgg la, foo génne ñëpp yuuxu, foo génne ñëpp tàcc ni gongo. Cheikh, ngir Yàlla, doo maanaam doo rus sax nga jëm a teg dara, comme li nga wax, benn bilan ngistal. Doo rus teg dara.
Luñ mën a teg.
Doo rus tabax benn hôpital ngir jëmmi sëñ bi. Gis nga fii, Cheikh, gis naa la noo fi am aji mooy sëñ bi. Ba dimanche Firawna.
Ah bon.
Benn ngeen fi def. Aji mooy sëñ bi rek ba dimanche Firawna. Da ngeen liggéey réew Benn ngeen ciy jël.
Benn lañ ciy jël.
Liggéey réew mënu leen ko, mais ngeen xam nu ngeen def. Déjà réew mi yàq ngeen ko ba noppi. Ba kañ, Cheikh? Nee naa au moment où Macky Sall di defaraat pavillon yi ci université, gis nga ni mel léegi. Defaraat verdure yeeg kii yi. Booy de l'autre bord, ñoom nee ñu ngay taal. Immature, inconscient qu'ils ont nekk ci ñoom. Ndax lan? Pour les besoins d'un seul homme.
D'un seul homme.
Est-ce que kooku jar na ko tey jii? Kin jënd Macky Sall, est-ce que jar na ko? Je ne jette pas des fleurs à Macky Sall. Li ma gis laay wax, je me limite sur les faits. Voilà, parce que am na ñoo xamante ni moom seen ay mbir wóoru, da ngay wax fi ñu naan la yow c'est que c'est-à-dire.
Ñi muuroo deru béy.
Voilà. Ndax bu sol ma nu marron beige nga ñoom, maanaam ñoom ñi ñëpp. Ñoom Fadou ñeen ak ñoom, maanaam dañoo umpale woon ni nga moom la réew mi. Pourtant dëkk bi mu ngi doon dox à grande vitesse. Dëkk bi vitesse bu baax la doon doxee. Ñoom bu dikkoon, buñ continuer woon li fi Macky bàyyi woon, continuer ko au moins, Cheikh, ku ndëgg dëkk bi déplacé li ci yëri wax keroog. Maanaam ñoom dañoo dikk fekk fi lépp, lépp baax, lépp tege. Mais profité wuñu. Te comme Yérim li wax, président ci waroon ne président boo xamante ni maanaam ñëpp ko bëggoon, ku mu bëggoon da nga fay dem. Nga ba àndoon ak Macky Sall liggéey, Yàlla xam na ne lu mu bëggoon mënoon na koo am. Parce que Macky am na expérience bi, am na carnet d'adresse bi, am na xame bi, maanaam dara taw ko ci àdduna bi. Gis nga rayonnement bi muy def à l'international avec un leadership incontestable, un charisme boo nga xamante ni si macha Allah. Léegi loolu boo ko amee, mu nekk sa dëkk, nit ñi di ko xëccoo, doo ko jël teg ko sa wet, nga bor ko uf ko, roganti ko, nañu bokk liggéey. Man kat novice laa ci mbir mi, xaw ma affaire ni muy demee, teg ma ci as. Mais dalay booleeg nit ñi. Dalay boo bëggee Trump loo bëgg mu financé la ko, Macron loo bëgg financé, Erdogan loo bëgg financé la ko, keneen ak keneen ak keneen ak keneen noonu. Kon nag Sénégal, Cheikh, dina bokk dëkk yi nga gën a mën tax yi nga xamante ni si mooy gën a dox ci Afrique sowu jant, sous région bi. Mais nag malheureusement, Cheikh, quand on est des gens yoo nga xamante ni si le mot si les mots ne sont pas di si les mots, parce que du benn mot sa laay wax, si les mots sont pas de trop, déjà arrogants, déjà incompétents, des gens incapables, des gens yoo xam qui n'ont ni vision ni stratégie. Parfois nag lii rek lañ mën a am, on est plus que mal barré. Parce que Cheikh, li ñu waroon a jël mu jariñ ni moom lañ jël xalab ko, xas ko, yàq ko, musiba, jiñ ko reykatu nit, jiñ ko sàcc, alors que amul sax benn décision de justice bu tàbbi ci wàllu woowu noonu. Cheikh, maanaam li ñu ci jiñ ay gor rek mën naa tax dëkk bi bala ko ne kàq bañ a dox. Gis nga, tuuma dafa baaxul. Waxuma laa ngay tuumaal gor su set wecc, dafa rafetul. Ngor sa yow Cheikh, imagine toi bu la say morom tuumaaloon dara, dafa metti.
Daa metti.
Waxuma laa nag askanu lëmm tuumaal la, kenn ni tuumaal la, askan bi yëpp di la ko xoolee, foo jaar ñooy diw sàcc la. Buñ demee, Cheikh, ba benn Sénégal romb Macky Sall wala kii di wax ak moom fële ca Maroc.
Day na waar.
Quel manque de respect! Xam nga ni kon ñoom ñoo ko waral. Un ancien président du Sénégal qui a servi le pays avec dignité, ku yàq ay nelawam, bañ a lekk, bañ a naan, xiif mbar ndax réew mi, def lépp ngir dëkk bi. Benn xale bu ndaw, benn citoyen Sénégal ku tuuti ko xamante ni si tekkiwul dara ci réew mi, toog di ko manque de respect fële ca Maroc, un ministre di bind di ko soutenir. Mais c'est grave, Cheikh. Maanaam xotti war ma gi ñuy xotti war ma suñu ay kilifa rek mën naa tax dëkk bi toll fi mu toll. Mais nag Cheikh, mun ñu woon a xaar plus que ça ci li nga xamante ni si moo nekk sa parti au pouvoir là, parce que jiwuñu fi loo nga xamante war naa tax ñu am yaakaar ci ñoom. C'est ça, jiwuñu lu tax ñu war leen mën a yaakaar.
Ok, léegi Ban conséquence néfaste wala war a mën a def ci électorat bu Pastef?
Li mu am.
Parce que Gis nga, dafa di benn électorat boo xam ne c'est un électorat.
Cheikh, waxal ndànk rek ma naan ndox, dégg nga, benn bennal ko.
Damay gaawantu de. C'est un électorat jeune boo xamante ne gis nañ ne Pastef yëpp, souvent sax le premier ministre buy wax day indexé benn la couche juvénile, maanaam jeunes yi nga xamante ne am nañ ci ñoom yaakaar. Tey bu ñu gisee ba des fois ab directeur bu waxee ñu ne ko da ngaa ñemewut a tontu Diomaye, te loolu ay nitu JPS ñoo koy wax. Kon de ce fait, est-ce que mënuñu tiit ci lendemain Pastef? Parce que jeunes yi tamit ñëpp waxuñu, mais am na ñoo xam ne tamit noppiwuñu, ñu ngi wax li ñu xam ci mbir mi.
Nee naa la da ngay def ndànk rek, Cheikh. Bu ma sorxo sorxo.
May ma ma naan comme naan nga moom.
Déedéet, bu naan de yow. Cheikh. Maanaam li nga wax moom daa nekk loo xamante ni si dafa doy waar, ndax bu demee ba ci am réew ñoo naa la da ngaa ñemewul a tontu Diomaye, mel ni Diomaye dafa nekk benn citoyen la wala benn militant, simple militant bu tekkiwul dara boo xamante ni daa ko génn da nga ko war a tontu. Maanaam loolu yëpp le président dépassé ko. Toujours mooy dañoo war a respecter notre président de la République. Gis nga, même bu nekkoon, ngeen ci ma ci kàddu gi, même bu nekkoon mala sax, c'est notre président.
Dañ ko war a respecter.
Ak lu mënti doon, Cheikh, même bu nekkoon un objet, c'est notre président. Man li ma gëm mooy que dañ ko war a respecter. Te ku ci nekk ci ñun am nga obligation, tu es dans l'obligation, Cheikh, de protéger notre président de la République du Sénégal, de la respecter, jox ko gëdd ak cër bi nga xamante ni si moom la yelloon. C'est une obligation pour ñëpp, ndax ñun ñëpp moo ñu boole yilif. Il est le clé de voûte des institutions, il est le père de la nation. Le président est le chef suprême des armées. Ce président moo am droit nommé au droit civil et militaire. Kon damaa gis ne ñun dañ ko war a respecter. Président Diomaye nekkatul benn militant, simple militant bu nekk, parce que boobu di ngeen toog di wax lu leen neex. Damaa gëm ni ci boppam tey am na ku doon wax naan, gis naa benn journal bu ko bind, est-ce que c'est pas ça, di wax ni saaga ñi saaga premier ministre xaw ma dafa war a dakk ma, je sais pas, lu mel noonu. Attends, je vais voir.
Et porté par un directeur, hein. Il y avait un directeur qui s'indignait sur ça.
Waaw, C'est un directeur, si je me trompe pas, c'était Source A tey, ñoom ñoo ko bind.
Je sais pas.
Attends rek.
Ou je sais pas.
Xam nga doon fàttali moom, c'est un populiste.
Bind nañ ci.
Voilà, ah, c'est Abbas Fall.
Abbas Fall, ok.
Yaakaar naa mu insulte présumée contre Ousmane Sonko, Abbas Fall met en demeure Diomaye. Maanaam lii lañ ko bindee, lii rek c'est grave. Insulte présumée contre Ousmane Sonko, Abbas Fall met en demeure Diomaye.
Ba tey Ma ne ba tey
War ngeen a bind naan Diomaye. Le président de la République du Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nii la tudd. Su ngeen mënta wax son excellence, ngeen wax président Diomaye, au moins yomb na.
Peut-être mu nekk journal bee ko bindee.
Waaw, journal bi ko bindee noonu, mais ñoom ñëpp Diomaye dañ koy wax ah.
Diomaye la ñuy wax.
Ñoom ñëpp Diomaye lañ koy wax léegi. Ñoom yaa ma gën a xam lu ma la wax nga naan moom.
Di ko sàllaw. Ma ne di ko sàllaw.
Di ko sàllar na. Gis nga, li ma gëm ci loolu mooy que ni dañoo war a respecter président, jox ko cëram. Mais Pastef nag, bu laa xasee ba yab yab nan la, ñoom kenn rek lañ teg muy nit, muy grand bi. Grand bi rek la ñu respecté, le petit prince de la primature. Mais amut keneen kuy nooy comme jox nañ la bët, jox nañ la jox teg nañ la teg nañ la fenn. Maanaam ñoom bu ñu demee, Cheikh, ba bu ñu demee bay jëndee la destinée benn nit, la destinée du Sénégal, bu ñu demee ba fësal seen bopp, xamal seen bopp ñoom Sénégal moo leen gënal, ba xamal seen bopp ni nit ki moo leen gënal Sénégal, ñooñu, Cheikh, man xamatuñu ñoom dara. Ñooñu moom damaa gëm ni ce ne sont pas justement ci li nga xamante ni si moom moo daal nekk des je pose une question: est-ce que ñooñu ce sont des gens yoo république ñor na leen, wala des ennemis de la nation, des amis de la nation ou bien des ennemis de la nation? C'est une question boo xamante ne si dama koy demander, parce que Cheikh, bu ñu toogee, Cheikh Thioro mu ni moom li Cheikh Thioro mu ni lu wax sax, Cheikh Thioro mu ni dañu fas yéene def Ousmane Sonko candidat, ku mu neexul mooy ku ndayam liggéeyul ak xawma lan. Cheikh Thioro war naa toog naan ku mu neexul mooy War naa toog naan ku mu neexul mooy ku ndayam liggéeyul.
Kàddu yi moom ëpp na.
Waaye j'espère que Cheikh Thioro, vous avez bien lu la réponse de madame Ndeye Sow Leila. Ndeye Sow laa leen nee na ñoom fas yéene wunoo def Ousmane Sonko candidat, waaye ku mu neexul mooy ku ndayam liggéeyul. J'espère que dégg nga lum la wax. Gis nga Cheikh, maanaam tontante gi, xaarante gi, waxante ñaar, dama xam ne mën naa ñàkk, parce que Cheikh Thioro su waxu woon loolu, Ndeye Sow Leila du ko wax loolu.
Ki war naa toog naan ku ci d'accord, comme si que ni ñun dañoo nekk dictature boobu, ñun on est censé justement d'accord ci ñoom li ñu bëgg. Ku ci d'accord sa ndey liggéeyul. Des na beneen moo encore bu mu wax. Non mais c'est grave.
Ëpp na kàddu yi, ëpp na.
War nañoo yëkkati yooyu kàddu di ko teg ci pénc mi. Ci kilifa bu doy ni Cheikh Thioro Mbacké, vice président de l'Assemblée. Nga sant Mbacké, dëkk biir Touba. Est-ce que tu fais la fierté de Touba? War nga xool loolu. Sa ndey liggéeyul, kon yow rek la, kon yow rek yaa liggéey, yow mi nekk doomu soxna yi. Waaye yow sax mi toog, yow renier sa bopp ci doomu soxna, yow moom tu n'as rien à dire. Parce que yow boo demee ba taxaw nga ne xaw ma lan doomu baa doole, xaw ma ñoo gën doomu soxna yi, lu mel lu moo la gënal doomu soxna yi, te yow nga nekk doomu soxna Cheikh, loolu noonu c'est grave. Bi topp mooy Cheikh, beneen mbir bi moom mu ni ci li nga xamante ni si moom moo xew ci wàllu woowu, mu toog wax ni man boo dee xamu ab jéeg laa bay doon laay sëy, te sëy na Ousmane, président Ousmane Sonko dootuma tas. Kon je pense que waaw.
Daa jonge nag. Ma ne daa jonge de moo
Googu jonge moom kenn waxu ko, mën ngaa jonge ci beneen fànn, mais jonge gi moom Cheikh di jaa jonge gu forox ko ay tuuxi duna ko dugal Sénégalais yi. Gii moom jonge gu forox gi daa mujjee far ënn du dërëm. Gis nga li am ba des mooy que ni dañoo war a jéem a essayer respecter les Sénégalais, parce que Cheikh Thioro, encore une fois je vous rappelle que ni nekku ci benn dynastie Sonko, nekkuñu ci benn dëkk boo nga xamante ni si justement Cheikh, ñoom dañuy toog bëgg a imposer Sénégal ni par force ku ànd ak Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul. Si je me trompe pas, yaa benn vidéo bu ñoom Abou Diallo bu ñu doon wax ni xaw ma bu ñu tombante woon ak jamono Sëñ Touba ak Ousmane Sonko tuma jëmee Sëñ Touba, kon ku xeexul woon ci jamono jooju doo xeex ci jamono ji. Comme si que di leen tëkkale. Gis nga moom il n'est pas comparable, te lii lépp ñoom ñoo ko fi wax te ñëpp la naqari. En tant que doomu soxna nga nekk Mbàkke, vraiment yéen ñi dafa rafetul. Nga di ko yëkk yéen ñi ci boppam Cheikh day doy dal sax fi nga xamante ne si fi nga bokk. Waaye heureusement dafa fekk ni fulla ak ngor ak jom ak fayda boo koy wër ci sëñ bi la soqee ko, doo ko transmettre kenn. Gis nga fayda gi nekk ci ñun, ci fulla ak fayda gi nekk ñun murit yi, ci sëñ bi lañ ko jëlee. Mosoo gis murit bu ñàkk fayda, ci moom rek nga koy gis mu topp ci nit naa man ab jéeg laa, moom rek nga koy gis.
Moo ko sañ.
Est-ce que ñun duñ dem ba remettre en cause justement ak taalibeem? On sait jamais. Est-ce que duñ ko remettre en cause? Bu demee bay toog di wax loolu naa man ab jéeg laa, bu may sëy, sëy naa benn yoon te président Ousmane Sonko laay sëyal. Nga nekk góor Yàlla nga naan sëy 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 nga ki, loolu dafa sax rafetul ci kàddu nga di ko yëkkati.
Sonko fasee mu
Même bu fekkente ni si sax benn coloration politique la, métaphore bu mu def la ci en politique. Cheikh, dafa rafetul, ay kàddu dañ ko war di war rawatina ci kilifa.
Surtout.
Li mujj wax récemment, ku ci àndul sa ndey liggéeyul. Am na ñu fi nekk ñoo nga xamante ni fii suuf fuuf. Yàlla baax na. Xam nga waxul waxu ndey ju liggéey, gis nga. Gis nga doom ju nekk. Doom ju nekk mooy firndeel ndeyam. Maanaam sa ndey liggéey na, sa ndey, loolu ay waxu caaxaan la rek. Jërta wax sama ndey liggéey na, jërul wax. Doom ju nekk mooy firndeel ndeyam. Ku nit boo ko xoolee di nga xam ne kii ndeyam liggéey na wala liggéeyul. Am na ñoom tamit ñu ngi ci biir. Doya di ak xeebu. Ñàkk a xam li nga doon mënta dépassé ngay génn yenn kàddu yi di ko teg. Nit nag moom ni mu toll rek lay waxee. Nit ni nga toll rek lay waxee. Maa gëm ne war nañu mën a am plus de tenue et de retenue ci kàddu yi ñuy yëkkati. Rawatina boo nekkee kilifa. Cheikh Thioro bu doon te benn taal bi sax am na ko. Am na ñu ko bëgg, am na ñu jébbalu ci moom. Am na ñoo xamante ne si moom ñoom moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira am na. Ma Mbàkke Mbàkke ñu gis ñëpp am nañ ay taalibe. Kon damaa gëm ni moom mi au moins waroon na xool ñi nga xamante ne nee nañ ko sëñ bi yow la ñu yaakaar àdduna ak alaaxira. Léegi ñooñu buñ déggee moom mu naan man ab jéeg laa ci kii laay sëy, dootuma tas. Mais est-ce que ñoom dinañ waa sëriñ bi ëllëg ima xam, est-ce que dinañu mënal dara? Est-ce que dinañu mën a plaider ci kanamu Yàlla? Man moom motuma ab sëriñ. Xaw ma kan, waaye man motuma ab sëriñ. Te xam naa bu doon julli doo ma jiite julli yow. Kii bu doon julli. Bu doon julli Mu nekk imam bi du ma jiite.
Man rek la mën a jiite.
Damay ber sama julli bopp waaye du ma jiite.
Jërëjëf, am na solo, surtout à préciser, parce que aji rôle média lenn la mooy yenn kàddu yoo xamante ne ëpp na maanaam jur maanaam ab mbir ci penc. Ñu koy invité comme ni nga ko waxee, maanaam ay diw yaayam liggéey na am déet jaroo ko di way sama yaay, kenn du ko wax.
Loolu dafa rafetul.
Waaw, nee nañ liggéeyu ndey maanaam alif la. Maanaam doom moo koy maas. Kon moom na wone lay wone que ne maanaam jàmm moo ñu soxal, ñu bañ a dugg ci affaire.
C'est que problème mooy dañoo nekkul dictature bu nga xamante ñun ñëpp dañoo censé justement pour d'accord ak ñoom lu ñu bëgg. Gis nga, c'est pas par force ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko, c'est pas par force Sénégal yëpp, c'est pas forcé. Sénégal yëpp dans l'unanimité ñu ànd ak Ousmane wala ñu ànd ak Cheikh Thioro. Pastef am na fi, APR am na fi. Léegi waa APR si seen ndey liggéeyul. Waa kër Djibril Fall, waa kër Pape Djibril Fall seen ndey liggéeyul. Léegi waa Pastef rek seen ndey liggéey ñoom.
Kaddu Azoura Fall yàlla.
Kàddu Azoura Fall yi.
Léegi ñoom seen day liggéey. Maanaam yàpp Sénégal nga lii, c'est une insulte. Damaa gëm ni kàddu yi waru ko woon a yëkkati ci kilifa. Je n'ai aucune leçon à donner à Cheikh Thioro Mbacké. Jiibu ma ko sax, wax dëgg Yàlla. Jiimu ma ko. Waaye damaa xam ne am na yenn kàddu yi nga xamante ni si Cheikh, kenn waru koo jël di ko yëkkati li nga xamante ni si moo nekk penc mi. Alors le ki nekk ci Pape Djibril Fall, Ahmed Souleymane, xam nga lan la wax? Nee na le Pastef cultive véritablement un culte de la personne, de la personnalité. Il vénère Ousmane Sonko au point de régler la nation au second plan. Wax naa ko sànq, loolu dëgg la. Bi topp ma ni pour eux, Sonko passe avant la République. Ils sont prêts à sacrifier la stabilité du pays, à briser l'ordre républicain juste pour satisfaire leur mentor. C'est cette dérive dangereuse qui fait aujourd'hui trembler les mêmes fondements. Mu ngi ni, voilà, aujourd'hui les mêmes fondements de notre nation. Mais lii moom, lii laa li lu mel ni laa doon wax sànq. Bu ñu demee ba ay kilifa toog. Ça c'est Ahmed Souleymane Diop du parti Les Serviteurs, et merci beaucoup pour li nga xamante ni si moom moo nekk l'intervention am na solo, parce que lii aussi dañ ko soxla. Jërëjëf Diop Diop, ba tey moom am nga njëriñ. Gis nga lii Cheikh, moom la ñuy xaar ci ñi nga xamante ni si moom lii moo am ci réew mi. Mais bu ñu amee ay kilifa yoo nga xamante Cheikh, ils sont immatures, ay kilifa yoo nga xamante ni si booy xool dara ñoo leen lu dul les désirs d'un seul homme au détriment du désir des Sénégalais. Cheikh, on est plus que mal barré. Léegi moo nekk xew te maa gëm ni ñii kenn waratu leen invité, waroo amatuñ droit jël micro di wax ci penc mi, parce que toog naan ku àndut lii sa ndey liggéey, comme si kër yow sa ndey moo liggéey, mu jégal ma ci kàddu gi. Lii dafa rafetul, moom gënu fee liggéey kenn. Ay waa dañ ko gis nga bilaay li mu sant Mbàkke rek, sama sëñ bi Mbàkke sant moo dox ma di ko war ma, waaye wallaay bu doon Bu doon keneen non.
Baal ko, baal ko. Ma ne baal ko.
Yéen ñi moo rafetul te kenn waru koo yëg di ko teg ci penc. On n'est pas obligé. Gis nga loo yonent bi amul, alayhi salaatu wasalaam, Yàlla amu ko. Yàlla mi ñu sàkk binduñu sax, binduñu Yàlla mi ñu bind sax amuñu, ñëpp dañ ko gëm, ñëpp gëmuñu ko. Y a des athées, y a des juifs, y a entre y a am na ñeneen ñu fi nekk. Cheikh, yonent bi fi nekk xamante ni si ñun ñu bind, moom moo tax Yàlla binduñu. Moom amut lii. Moom fa mu nekkoon ay mbokkam ñoo ko gënoon a bañ. Ñëpp du ñëpp ñoo ko bëggoon. Sëñ Touba récemment, barki Dembo Ndiaye yàggut. Mais du ñëpp ñoo ko topp, te pourtant amul lu mu fi liggéey lu lislaam. Ak suñu yeneen kilifa diine, lan lañ fi liggéey lu lislaam ci fii ci Sénégal? Sénégal, kilifa diine lan lañ fi deful? Est-ce que ñëpp toppal nañ leen? Est-ce que ñëpp digal? Est-ce que ñëpp dox nañ seen digal? Est-ce que ñëpp gëm nañ? Taxul ñu noonoo leen, taxul ban génnee. Teewul bi ñu génnee dañoo baal ñëpp. Sëñ Tuubaa ñu ko gënoon sonal la génn jéggal leen, baal leen. Yéen ngeen ni doo leen jéggal, doo leen jéggal, doo leen baale. Pour lan? Ba pare ngeen raxee loolu di xas ndayu jàmbare naa ñoom liggéeyuñu, mais ñoom yéen a liggéey. Wala seen ay waajur ñoom ñoo liggéey. Il faut arrêter li nga xam ne c'est populiste bi nga xamante ne si baaxul. Lu mu jëmee mooy déstabiliser réew mi. Li ngeen nekk da ngeen ci war a génn. Ngeen xam ne li politique li àdduna te day jeex. Lu fi waaye am ba di ko tiitaroo nit ba na ko fi dem.
Jërëjëf, am na solo. Mbokk internet yu ñuy bàyyi xel, aji dañ koy jeexalee ñaari.